Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen ñi di teewlu suñuy chronique ci chaîne bi di Bataaxal TV. Fépp fu waay mën a nekk rek, na xam ne man Pathé jox naa ko samay loxoy xol, di ko nuyu, nuyu jullit, muy asalaamualeykum. Mbokki, chronique gu tey gi nag mi nga amal taxaw seetlu ci challenge bi yenn ci ay nit xewal ci jamonoy weeru koor gi, muy sol ab colinu arabisant ba noppi jëlub kaamil alxuraan di ci photo wu, di ko partagé, ña ca des moom di ci amal vidéo. Mbokki, réew mi di Sénégal, ñi réer te xamuñ ni réer nañ, nañu takkoo, jéggi na dayo lool. Islam nag mësul dox ci ay fo, mësul dox ci ay caaxaan, te bu ci doon dox tey du toll fi mu toll. Sénégal nag, mbokk yi, dem na tey ba toll foo xam ne lu ëpp ci li ñuy xewal di ko def, boo seetee ba ci biir, ay yëfi caaxaan rek kott dong moo ci ëpp. Te li ci gën a doy waar, dañ koy def di ci yëg bànneex, yaakaar ne dara nekku ci. Te loolee nag, mbokk yi, moo leen mën a sànq diine lislaam bi ñu ci bëri tey di woote, maanaam ñu ci bëri tey di woote jullit la, ñoo ci amal ay mbir yu ñaaw yoo xam ne ku ci yamoon rek dar sa gémmiñ. Ay jigéen, mbokk yi, bu ñu demee bay déguisé wu déguisement arabe, takk seen cheveux naturel, guddal seeni we ba noppi téye kaamil alxuraan ci seeni loxo, naan challenge la ñu amal. Lii, mbokk yi, ku mu méttiwul, xoolaatal sa bopp. Diine lislaam na mu doonee jirim ci réew mi di Sénégal moo waral bis bu jot ngay dégg ay mbir yu ñaaw yu ay nit di jël di ko teg ci kawam. Ña cay wax nag lu néew la, et pourtant bu doon ab tarixa lañ fi xotti wormaam, ña fare foofe jug nañ di ñaxtu, ña fa farewul sax dinañ jug di leen jàppal tànk. Jëlal ma sketch, maanaam théâtre yi yenn ci ay troupe di amal ci koor gi. Yenn saa yi ngay gis ci, yenn saa yi nga ciy gis ñu ciy doye dal diine l'islam, ñii di jouer théâtre di julli di reetaan, ñii di jaxase aaya, ñii di julli dem ba ci biir dagg ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tudduma ko. Mu doon fi nag, mbokk yi, loo xam ne saa boo yaakaaree ne rek dina jeex, muy gën di law, di gën di am doole ci réew mi di Sénégal. Tey macha Allah, nitu Yàlla yiñ fiy tudd mosuñ doyadil alxuraan, mosuñ kaa téye ci ay caaxaan, lépp dañ ko doon wormaal ba tey Yàlla fayee leen lu rëy a rëy. Ndaw ñi nag ak seeni téléphone jàpp nañ ne lu ne rek war nañ ko cee mën a def, partagé ko. Ma riirandoo yi ñoom gën a doyati waar, ndax saa buñ déggee rek ne mbir mu ñaaw xewal nañ ko ci réseaux sociaux yi, dinañ ko def toppandoo. Mbokki nag, il est grand temps ñi di amal loolee ñu arrêté seen yëfi caaxaan yi, te xam ne Yàlla kenn du ko amee ci ay fo, Yàlla kenn du ko amee ci ay ngistal, Yàlla kenn du ko amee ci ay xamadi. Yàlla dañ koy gëm ba nga bañ kaa gëm. Kaamil nag, ku koy foowee yaa ngi noonu, mi ngi noonu. Kaamil, xam la ca nekk, sol ko ci sa dënn, di ko jëfee, di ci wàññi ay doomu aadama, moo ëpp doole fopp ay gàddu di ci amal ay photo wala di ci amal ay vidéo. Mbokki, loolee mu nekkoon chronique bi nga xam ne amal nañ ko ci challenge bi yenn ci ay ndaw xewal jamono juñ toll nii ci réseaux sociaux yi, muy filmer seen bopp te kaamil alxuraan. Góor ñi am nañu ko ciy def, jigéen ñi aussi am nañu ko ciy def. Jigéen ñi aussi gën a doyati waar, takk seeni cheveux naturel, guddal seeni wee, di biiñ, di def yoo xam ne vraiment yu doy waar la. Yeneen internet di nag soxla nañ ci seeni commentaire, naka ngeen gisee bile phénomène boo xam ne ñaaw na lool ba jéggi dayoo. Mbokki, ki nekkoon ci waxukaay bi di le jeune chroniqueur Pathé Sow. Bu dee am na kàddu gu dëng boo xam ne wax nañ ko rek ci sunu biir yi wax, ñu ngi sukk di rot di jégalu, di wax ne defar rek moo ñu tax a jóg, waaye du leneen. Jaa ngi jëf. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen ñi di teewlu suñuy chronique ci chaîne bi di Bataaxal TV. Fépp fu waay mën a nekk rek, na xam ne man Pathé jox naa ko samay loxoy xol, di ko nuyu, nuyu jullit, muy asalaamualeykum.